Dikkati naa coowal Prodac yëngooti na. Tribune yéen kaay naan man Pape Alioune Diallo moo tàmbalee joxoñ baraamu tuuma di menacé te ni dina yebbeeku fa yàllaahu. Yéen kaay yëpp des média bi naan man rebondissement dëgg-dëgg moo am ci coowal Prodac bii te régime bu yees bii lañ ci daal di tuumaal. Pape Alioune Diallo moo tuuma, ma nga naan ña nga xam ne ñoo ca lëkkaloo woon ci mbir mi président Macky Sall doon nag retiré wu 2 at a ngi nii ci ginnaaw, ñoo jotaat koppar goo xam ne bari na ba maar day taali bàyyeekoo ci nguuru Sénégal, te nag xaajuk liggéey ba livré wuñ ko. Ñoom ñoo ñee bàyyeekoo woon fi ndax mer ci wàllub impôt. Lan moo tax nag ñu dikkaat ci réewum Sénégal waxtu wii, ci waxtu woo xam ne moom régime bu yees bi dafa ne coowal impôt moom kafu ci réewu ci? Le Soleil yéene kaay naan maan waxtu woowu moom Sonacos bàjjo bi tàmbali na campagne boo xam ne am na ci yéene campagne njaayum gerte mi tàmbali ci mim réew. Société bi nga xam ne mooy nal gerte gi fas yéene ut 300,000 tonnes ca usine bu Jurbel. Lu toll ci 20 ci camion dalloo nañ leen te bés bu njëkk ba. Lii lépp ci waajal campagne bi. Sud Quotidien naan man campagne yu njaayum gerte gi, gox gu nekk fam ca tollu daal. Diwaanug Louga moom Sonacos nee na 300,000 tonnes moom la fas ni ca diwaanu Jurbel. Point de collecte boo xam ni ma ngay dox moo fa amul ca Ziguinchor. Ñoom ña ngay wër opérateur privé stockeur. Walf Quotidien naan man tension ci mbayum ren bi, ñoom baykat yi am nan ci njàqare, am ci mbetteel fa yàllaahu. Tribune yéen kaay naan man opérateur yi ñoo leen def faux bon. Yéen kaayub des média bi naan man président Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo digoon sénégalais yi nag ëllëg goo xam ne dina ñoŋ de. Te fi mu ne nag yéen kaayub des média bi naan man am nan jafe-jafe matal seeni engagement. L'Indépendant naan kon loo ci mënti wax, moom président Diomaye moom ma ngay doxal diplomatie réewum Sénégal fa yàllaahu, di ko teg nag ci ak sax dina taxal diggante yi. L'Enquête naan kon président voyage am yi ci boppam moo samp laaj ci coopération internationale yi, ay voyage yoo xam ne cher na ci diplomatie boo xam ne ma ngay wëri résultat. 20 déplacement ci bitim réew ci 8 weer, te jamono ji ña ngay xaar retombées yi. Libe naan kon ak lu mën a am, gaa yi daal ña nga ci jub-jubal. 6 milliard la ñu daal di décaissé, génnee ko diggante 2021 jàpp 2022 ngir taxawal nag ab immeuble boo xam ne France daal di xidéem ba tey livré wuñ ko. Port autonome bu Ndakaaru porté ci plainte, condamné lu kay Bamba Ndiaye SA. Entreprise bi nag ñu ne ko laggal dawal daar daar, ma ni la immeuble bi jébbale ko, lu ko may bés bu Yàlla sàkk 20 million ci suñuy koppar dees ko joxe. Andil immeuble bañ la defar loo woon nga nguufaan ci laa wax. Le Quotidien naan kon boobu levée de fonds ci marché UEMOA bi moom état bu Sénégal ak ministre bi ñu dénk koppar gi day waxuñu ñu lépp. Yéene kaay bi naan dinaa dikkaat ci 90 milliards yeeg ñaar foo xam ne nguur gi 130 la fa bëggoon. Moom ministère bi nag war a delluwaat ca marché ba 13 ak 27 ci weeru décembre bii. Boobu L'Observateur naan Barthélémy Dias bàyyi bay Assemblée nationale, ay jafe-jafe nag tàmbali ci responsable bu taxaw bi. Fi mu toll nii nag dafa toogandi jonkan kay la def ca sis ba ca Assemblée nationale, ndax nag dañ koy ronxee foofee ñaabar ñaabari nag wuti mairie bu Ndakaaru. Les Échos yéeni kaay naan man Barthélémy Dias ni ki tey lañ koy jëlee ci député ci Assemblée nationale. Moom ministère de la Justice sàkku na ni ki démb ci bureau Assemblée nationale mu def lu ni mel. Lan ci jublu moom moo di condamnation boo xam ne am na ko mu jeex tàkk ci coowal Ndiaga Diouf li. Boobaak léegi nag dogal ba kenn jëlu ko. Tey jii nag dees na ko waxtaanee ca plénière ci Assemblée nationale. Pape Djibril Fall war fa wuutu Barthélémy Dias. Régime bu fi nekkoon mësta nangu jël dogal ci Bart mi. Vox Populi naan man fi mu toll nii daal nguur gi nguufaan nan ci Barthélémy Dias daal. Assemblée nationale ñu fas fa yéene ronxee fa tey bu député am. Coowal Ndiaga Diouf la topp ko ba tey la doloon Khalifa Ababacar Sall 17 ci weeru janvier 2019 mooy yor Barthélémy Dias. Fi mu ne Pape Konaré Diayte naan dara fi mu ne ci logique gu faagaagal Barthélémy Dias mi nga xam ne day gêné ci wàllu politique la ñu nekk. Lettre bi déggandi nañ ko, waaye ab règlement de compte lay niru. Fi mu ne nag régime bi opposition bi leen bëgg nal te buñ appliqué woon loi bi moom Ousmane Sonko ndax tey jii dina nekk ci nguur. Source a naan kon en tout cas fegu leen yéen ñaan ak Barthélémy Dias, waajal leen, dees na ko dàqee ci assemblée, buñ ca noppee dees ko dàqee ci fauteuil bu mairie bu Ndakaaru. Laas yéene kaay naan man ca coowal West Africa Energy li moom Ousmane Sonko woo na patron bu Calik Énergie. Yéene kaay bi naan man tension ah moom Ousmane Sonko bëgg naa xam coow lii lan moo ko wundu, ku def ak ku deful, intérêt Sénégal lan la ci. 24 heures yéene kaay naan man fi mu ne nag budget 2025 bi budget bu tegu ci yoon la ñu war a am. Lu ko mooy mani la Sénégal daal tàmbalee ne ci guuta wàññi dette publique bi, ndax bu yokkoo moom Rouba Gueye ma daane loon doomu tubaab ba ñoo koy raw. Tribune yéene kaay xëy sa bub laaj ci média yi nga xam ne.
Ni fas nañ leen nal tàbbal géej. Jubluwaay bi moom moo di fëgg dënn wanewu wala it fas yéene contrôler média yi, faagaagal ñenn ñi, wane ñenn ñi, waaye it sëngeemal ñenn ñi. Wax ji Walf Quotidien naan man Amadou Ba ngi mooy waa ji gàlloo wàllu droit ci Pastef. Daanaka classe politique bi ñëpp ànd ci respecté ko ndax meloom daal. Vox Populi naan man waxtu woowu moom Alioune Tine ma nga naan nag ay waxtaan mënta ñàkk diggante gouvernement gi entreprise de presse yi. Nañu dakkal nag procès d'intention yi nga xam ne ñi ngi koy amal te waxtaan ci dal ak ci jàmm, ku ne respecté sa moroom, ñu jël problème bi rik ci digg table bi, séqu ko nag daal di koy waxtaanee ut ci saafara. Laas naan maan en tout cas moom ministre de l'Intérieur su noppee ci presse bii mu bëgg setal na ni gees parti politique yi, setal leen fa yàllaaxu. Yéeni kaay bi naan maan présidence de la République jàppal, primature jàppal, Assemblée nationale jàppal. Fi mu ne nag ndaw yi ñoo ñaabar ñaabar yi ëkk mag ñi teg loxo ci réew mi, fas ko yéene doxal. Dakar Times naan kon waxtu woowu militaire français yi nga xam ne ñi ngi ci dénduk Afrique am nag wàññiku, ndax nag 20,000 lañu woon ci 1970, léegi ñu ngi ci 2300 ca 2024. Paris daal di jëlee ay soldats am fii ci Afrique, ñu toll ci 17,700. Dakar Times naan tension ah faw dirigeant yeeg activiste africains yi xam ne 2008 ak tey France nag dafa jël dogalu wàññi nag militaire am yi nga xam ne ñoo nekk ci dénduk Afrique. Fi mu ne 2300 moo ci des, te Paris jël na dogaluk wàññi leen ba mu des 600, 100 ci Ndakaaru, 100 ca Gabon, 100 ca Côte d'Ivoire, 300 ca tasaare leen ci ñetti base, 100 ci base bu ne. Te sax ñoom français yi ci boppam dañoo bëgg base militaire yooyee able, ndax nag seer na ci ñoom. Ci mission bu njëkk fii ci Afrique, Jean-Michel Bockel la mu bëgg moo di faf base militaire yooyee ñu soppi leen ay académie de formation. Tribune yéen kaayib des médias bi naan man tension ah ma ne tension. Retraité yu Sénégal nag ña ngay sàkku ñu daal di soppi texte yi, waaye tam audité bu baax a baax IPRES. Nee ñu bind nañ président de la République, président Diomaye, bind nañ ab bataaxal PM Ousmane Sonko, ñu boole leen ak ministre Yankhoba Diémé, boole leen it ak Maïmouna Dièye. Boobaak léegi France daal di xiddeem, kenn dalalu leen, ndax nag nee ñu ña nga xam ne ñoo lompoñal IPRES ba tàbbal ko ci géej. Fi mu ne nag ñi ngi defi lobby, ña nga naan autorité yees ci tension ah tension ci lobby yi nga xam ne ñoo bëgg yey seen nopp nag dafa war a dakk, ñu yokkal leen seeni pension, waaye tam leeral dëgg-dëgg kër googee na muy doxee. Yéen kaayib des médias bi naan man bul dem desal ak man ma waxal la ci 18eelu édition bu Semaine nationale bu petite enfance ak itam case des tout petits, 7 fan yoo xam ne dees na saytu bu baax a baax défi ci secteur bi. Tribune naan maan waxtu woowu it ay violence sexuelle waaye itam physique day am ci soxna yi def taskatu xibaar ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan 100 boo jël 25 ci soxna yoo xam ne ay journaliste lañ, ña ngi leen di jéem a wax wala di leen jéem a def yëfi saay-saay ci bërëb liggéeykaay yi, waaye tam ci métier bi. Ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.